Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waa Diop.
Maa lay siyaar.
Maa ngi lay bëggee.
Doole siyaar baax a baax baax baax. Waaw, fi la rawee.
Waaye ñu gis sa bi nga jógee ci bés. Ñëw fii arène nationale. Luy sa teewaay ci arène nationale tey?
Waaw, tey dafa am sama ñaari xarit, sama ñaari frère ñoo xam ñoo bokk yëmbal, bokk igri, ñu doon bëre. Loolu moo gën a yokk sama teewaay tey. Tey liñ bëggoon muy ndam, Yàlla may na leen ko, di leen féliciter bu baax a baax a baax.
Léegi ñu gis bi nga jógee ci sa combat ba léegi déggaatuñ ndax gars yi ñu ngi lay contacter?
Waaw, ñu ngi may contacter, xam nga te instant du yàgg dara, incha Allah wala nga dégg Diop de am na combat.
Kan nga soxla fi mu toll nii, say morom, foo jëm?
Waaw, instant bi moom bëre duma ak sama benn morom, wax dëgg fa Yàlla, parce que li ma doon bëre ak sama morom, bëre naa ak ñoom ba pare. Ku def di sorti bëre ak say morom, say mag bu ñu bëri, bu ñu si amee ñaar lañ wala kenn. Il est temps nga ñaan say grand chance. Samay grand laay ñaan chance pour ñu may ma chance ba bëre ñoom.
Léegi say mag ngay ñaan chance. Ñan nga ci ràññee ba mën leen ñaan chance, kan ak kan?
Non, en tout cas daal, chance bi bëgg ñu may ma ko, Tapha Mbeur laa bëggoon. Tapha Mbeur am na combat. Grand Zos laa bëgg may ma chance, fa laa taxaw. Waa Zos fa laa taxawee.
Ñu ngi lay dégg de.
Moom laa bëgg may ma chance, Zos laa bëgg may ma chance quoi, ñu bëre.
Ñu gis nga démb nga indi Diop. Ndeysaan, Yàlla mooy maye mu xañ.
Dëgg la.
Ñoo leen préparé woon combat bi ak fan la jëm?
Diop préparé na lamb ji ni mu ko war a préparé, xam nga, ànd seeg ñun, mu contact, yéeg din dem salle, def lépp, mais Yàlla mi nga xam ne mooy maye ndam moo ko xañ. Dañ koy sant Yàlla baax a baax, xam ne lamb noonu la.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan nañ baax a baax baax baax, merci.